Aoudu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Gannaaw loolu yi, seen naafila guddik tey di guddik ñetteel gi ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na guddik ñetteel gi ci weeru koor, ku ci julli 6 rakan, rakan bu ci ne nga jàng faatiha benn yoon, jàng inna anzalnaahu basaaru jeex ñeenti yoon, jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna basaaru jeex ñeenti yoon. Ku def loolu dana mel ne ku goreel junniy jaam, dana mel ne ku jox ndogu 1000 ñu wooroon, dana mel ne ku woddu 1000 ñu rafle, dana mel ne ku leel 1000 ñu xiif. Teyit dees na ko ci bindal tuyaaba ju tol ne limum njanaaw yi ci àdduna yépp. Teyit dees na ko ci defal li ñuy defal jaami Yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare. Teyit deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, deesu ko mbugal ci bàmmeelam. Yàlla na nu ko Yàlla man loo tanu def ko te def ko nam ko taamoo, te mu nangul nu ko, fulal nu ko, làqal ñu ko fi yàq yéggul, barkeb Seexul Xadiim.